أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko. Yi ñaanit Borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nu it defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiis liw mi, comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, inna shaytaana yanfiru min albayt alladi tuqra'u fihi suuratu albaqara. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tajcalu buyuutakum, bu leen def seen néegi, maqaabira, mu di ay bàmmeel. Inna shaytaana, mu ne naka seytaane, yanfiru min al bayt alladi, dafay foñ ci nee ba nga xam ne tuqra'u fiihi, dee fi jàng ca moom suuratul Baqara, saaru Baqara. Nee ba nga xam ne dañ cay jàng Baqara, seytaane daf koy daw. Defee kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci sunu néeg yi ñu bañ koo jàppe comme bàmmeel, nga xam ne def fa jàng alquran, def fa julli. Déedéet, bàmmeel def fa julli, waaye itam def fa jàng alquran, ñi fa tëdd dañoo tëdd rek. Léegi nag kon yellul ñun ñi nga xam ne ñu ngi dund sunu néeg yi nga xam ne loolu rek lañ koy defee, tëdd rek, tëdd rek, tëdd nelaw, toog waxtaan. Gannaaw boo xamee ne ci wàllu julli ña ngay joxe julli farata yi ci jàkk ya, dañuy def ay julli naafila itam ci néeg yi, waaye itam di fa jàng alquran, ndax barab boo xam ne ña ngi fay jàng alquran, seytaane daf koy daw, daf koy sori. Defee rawatina nag suuratul Baqara, rawatina suuratul Baqara. Kon loolu nu xam ko, di jàng alquran ci sunu néegi, waaye itam di fa julli, muy julli naafila, bañ koo def rek comme ña tëdd ca bàmmeel, mu doon bàmmeel nga xam ne jaamu Yàlla kenn du ko fa def ci néegi, nga xam ne dañuy tëdd noonu rek mu mel ne bàmmeel yi, luñ fa julli, luñ fa di jàng alquran. Yàlla na Yàlla defal tawfiix, defal ndimbal. In uridu illa al-islaah mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.